Rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit ñi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziyaare bu baax a baax a baax, di leen ndokkal ci weeru sell lu tedd bi ñu nekk. Mbokki jullit ñi, ndax xamoon ngeen ne xadis bi gën a am solo ci lislaam ñaari baat la? Mooy suñu xadisu tey ji ñu bëgg ko waxtaane. Képp koo xam ne bëgg nga koo xam, déglu bu mu jeex, nga abonné, aimé te partage, ndax mbokk yu yëpp mën cee bokk jëriñu. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: innama al a'malu binniyaat wa innama likulli imri'in ma nawa. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne mboolem jëf yépp, li tax mu baax mu ngi aju ci yéene yi. Képp ku nekk rek, li mu yéene rek la am ci jëf ja. Mboolem jëf yu sell yu tedd yi ñuy def ci weer wii mu ngi aju ci yéene yi. Koor bi ngay koor ak jàng alxuraan yi ngay jàng alxuraan ak zikrullah yi ngay def ak mboolem jëf yu baax yépp rek moo aju ca lañ ci yéene. Lépp loo ci yéene rek mooy lañ ci am. Képp koo xam ne am nga ci yéene ju sell ngir def ngir jëm Yàlla rek, xamal ne suñu borom nangu na ko te dana la ci fay. Ñu ñaan suñu borom defal ñu ak dégg ak topp ak jariñu bi jaay nabi sallallahu alayhi wa sallam. Naafila bis bi nag tey jii juróom benn rakka la. Rakka bu nekk fatihatul kitaab ak inna a'taynaakal kawsara 50 yoon bokk. Benn fatiha ak 10 inna a'taynaakal kawsara ci rakka bu nekk, mu nekk juróom benn rakka di ñetti sëlmal. Di ñaan suñu borom lépp lu ñu diggee ca mboolem naafila yooyu mu defal ñu ko ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.